Xeexulee day ah njuumali dana leen rey de, dana leen rey de. Le mos tribune yéene kaay ne liste opposition yi nga xam ne ñu ngi koy rejeté ni la mbir mi jeexagul de, déedéet. Looloo tax na ba opposition ba day ña nga ca guerre, ña ngay woote kon ab bataille. Dëgg la, xoolal ma grenade yi nga xam ne démb dañoo yëngu ca Kédougou gële. Waaw, am na ca ñenn ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañoo, am na ca ñenn ñoo xam ne dañ leen a teg loxo. La ilaha illallah. Dama ne la waa Gëm Sa Bopp day, waaw, daal dinañuy déposé nag seen recours ca cour d'appel ba. Dëgg la, ginnaaw nag ay rejet yoo xam ne kon nañ leen koo def, opposition ba ca boppam woo nañ seen mandataire yëpp ngir ñu songi préfecture yi ak sous préfecture yi lée ngir yërnu tamit liste Benno Bokk Yaakaar yaa loi moo leen ko may. Yéeni kaay dee média gi ne am na ci benn ndaje moo xam ne opposition bi yëpp danañu fa daje tey ji lée ku bëgg a dee weexu laaste. Waaye Yewwi Askan Wi day, waaw, song nañu xeex ndax liste opposition bi nga xam ne kon dañ leen di rejeté ni lée mbir mi ëpp na. Fitna gi nga xam ne gis nañ ko ci diwaanu Kédougou gële diggante takk der ya ak ñooñu Moustapha Guirassy. Waaw, Ousmane Sonko ah nee na lii lépp Macky Sall la. Macky Sall bëggul dara lu dul foqatiwaat nguur gi laa la wax ci élection locale yi. Sur Quotidien ne Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar missile sol soli, missile missile sol soli, ña ngay guerre. Ousmane Sonko ci Libération yéeni kaay, waaw, nee na Sénégalais yi laay waxal, chers compatriotes, rawatina ndaw yii, li xew ci Sénégal gi Macky Sall la. Macky Sall yéene mooy foqati kon nguur gi, parce que Macky Sall bi la am li mu liggéey mënu koo garantil, mënu koo may mu am ndam ci ay élection locale wala élection député wala élection présidentielle yoo xam ni kon dañ koo organiser mu leer nañ, libre, transparente et démocratique. Macky Sall mënu cee gagné. Ousmane Sonko ne looloo tax mu jël wenn pàcc ci administration territoriale gi la, ay préfet ki sous préfet, ngir ñu defal ko le sale boulot. Allahu akbar. Loolay jéego bu njëkk bi de, préfet ak sous préfet ñoo koy defal sale besogne, liggéey bu bon bi. Te loolee ne takk der yi, les forces de défense et de sécurité ñoo ciy dimbali préfet ak sous préfet yooyee. Te gis nga suñu takk der yii léegi nag boo xoolee ba ca biir léegi daanaka milice privée lañu, di liggéeyal APR, di liggéeyal te Benno Bokk Yaakaar. Allahu akbar, li ñaaw na. Njiital patriote yi lée Pastef nee na gis nga terrorisme, jaay doole gi nga xam ne kon moom la Macky Sall nekkee ni lée, wallaay du fi am fii, xaw ma fan waaye du doon Sénégal laa la wax. Maa ngi woo ñëpp ngir ñu daal di sacrifié wu laa la wax, nañu jaral suñ bakkan de, parce que ëllëgu réew mi la. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga élection locale yi lée boo sàgganee fitna dana ci am de, liggéey am na de, maa la ko wax. Parce que yow xoolal ma dossier wu Barthélémy Dias. Barth nee na man de du ma nangu bu ma demee suba tribunal ñu koy ajaat naan ajaat nañ ko ba jëmee jamono. Non, Ousmane Sonko koy wooteel ngir xale yi nañ dikk résistance ca tribunal ba na fees. Waa Benno Bokk Yaakaar seen avocat ak yooyu, waaw, nee nañu weeru mars bii ñu génn dootu fi amati, dootu fi amati. Bu amee ngeen dawati làqatooti rek. L'info yéene kaay ne procès en appel bu affaire Ndiaga Diouf, waaw, Barthélémy Dias day nee na xeex la résistance la daal di woote. Candidat Yewwi Askan Wi la ca mairie bu Ndakaaru, waaw, nee na complot politique bu salte bu ñaaw la gars yi nekk, waaye nañ jàppale seen complot politique boobee du fi dox de, du jàll de. Barthélémy Dias ne maa ngi woo ndaw yëpp ñu daal di kon jóg mobiliser wu organiser résistance bi lée, nañu fees dell ci tribunalu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob ngir wane li leen naqari laa la wax. Man Barth nag danaa dem battre campagne, te suñ ma woowaatee ginnaaw la 10 bii dootuma ñëw wuy si laa la wax. Dossier bii nga xam ne ay kàcci neen la may wax ñu naan yëgoon naa ne le 10 novembre damay dem wuy ji ñeng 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 patati patata, c'est archi faux, du dëgg. Barthélémy Dias ne Macky Sall ak waa këram dañoo def ay sondage, ma raw leen ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob gi ne dama leen di gagné, moo waral ñuy xaxar xaxari fu ne ñu tarti tarti jaar fa. Dakar Times ne Barthélémy Dias, waaw, suba ci àllarba ji lañ ko convoqué, nee na le vulgaire complot politique lii dafa salte sax. Sursaane xam nga man kan laa yërëma, man Bugaan laa yërëm. 63 ci ay candidat la waa Gëm Sa Bopp yooyee présenté, préfet sous préfet ne leen du ca dal, recalé leen. Muy Mbour, HLM, Biscuiterie, Point E, Jëppal, Lom ca Louga, Vélingara ca Kolda, Dabia ca Matam, ca Ndar Géej, Bignona, jaaral Kébémer, Diourbel, Thiès, Sine Saloum. 57 dossier wu Gëm Sa Bopp day dañ leen a rejeté, dàq leen. Maire Médina Bamba Fall dem ca préfecture ba lee di defaraat, ñu ne ko du ca dal. Eh way Samba, ci Ndakaaru Njaay jël joo préfet bi day nee na seen mandataire Bamba Fall liste titulaire yi mu déposé incomplète, matul, déclaration individuelle de candidature yi lée ak carte d'identité nationale légalisée, extrait de naissance matul. 24 heures yéene kaay ne ñoom nekku leen ko sambañ rek ñu duut la ko laa la wax, parce que waa Gëm Sa Bopp day nee nañu liste Benno Bokk Yaakaar ya nañ leen dem tam ñu xool lan moo nekk ca biir. Ñoom day nee nañ seen lépp a baax. Direct News de Benno Bokk Yaakaar ca Louga ba moom tas na tasar mar di tali, parce que mandataire u Benno Bokk Yaakaar la ñuy tuumaal ne daa génnee ay turu socialiste dugal fa ay APR. Eh way Samba, Roxee Jaw député socialiste, Corofal Ndiaye ànd ak maire ba Moustapha Diop moo ko remplacé te Aminata Mbengue Ndiaye yëgu ca dara. Scandale, ñi ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye moomee dañoo jékki-jékki mel ni asamaan saa wàcc seen kaw. Évidence seene kaay ne waaye fitna gii nga xam ne jugaat na ci réew mi te élection yegg seegul, waaw, Antoine Diome mi est-ce que mën naa organiser élection yi? Looloo jara laaj de. Waaye xoolal ma Moustapha Guirassy mi nga xam ne dañ koo joor ay grenade ca Kédougou ca préfecture ba te defi fa woon dara lu dul wuti ay xibaar Rek ñu daal di koy bombardé ak ay grenade. Dossier bu tàng Barthélémy Dias baa ngi ni lée fit na ca Ziguinchor, menace su violence yi wàcc ci réew mi. Dama ne, est-ce que Antoine Diome mi mën naa organiser élection yii? Arona Coumba Ndoffène Diouf boo ko APR ci Vox Populi dal na ci kaw kilifa yi Yewwi Askan Wi. Nee na woote gi nga xam ne moom la leaderu Yewwi Askan Wi di woote ci wàllu fitna du dara de, parce que xam nañ ne dañ leen di gagné ci élection yi. Boo leen sàccul dee doo leen gagné. L'Observateur ne Aminata Touré Mimi wax na de ci Abdoulaye Diouf Sarr, ci Amadou Ba ba président ñoom daan na ca kaw la gële. Mimi Touré nee na ñoom ay militant discipliné lañ, jox nañ carte blanche Macky, lu mu def baax na. Eh way Samba, Nafissatou Diop Cissé ca kaw la googee ci Libération yi ne kay waaw, nee na président tànn bi nga xam ne moom la tànn Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye, choix bu baax la, ticket bu baax baa ngi noonu nag. Nafissatou Diop Cissé mooy du samay kàddu de. Critique yéene kaay ne Assemblée nationale day tey ci 10 heures, député plénière danañu àdduna ci lalli malaanu ki rangew kii di Alaaji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ci coowal passeport diplomatique ya. Libération yéene kaay ne Fala Faye, docteur bi rey boppam, rey itam ay doomam. Waaw, ndekete lu mu waajal la, lu mu préparé la. Ndekete laataa moo rey xale yooyee rey boppam, bàyyi na ci bureau président tribunal bi lée ab leetar ci ay tuuma yiñ ko doon tuumaal ne day forcé ay doomam ak soxnaam ne dana sëy ak ñoom ci lu mu weddi bi ñuy waaj seen divorce bi mook jabar ji. Jabaram joojee nga xam ne génnoon na kër ga, woon na ko ne ko nañ ko waxtaanee sëy bi tas. Fala Faye bañ. Kayit gim fi bi ne nag bàyyi ko testament bi. Waaw, nee na li mu yor ci alal yëpp, jabaram ji nga xam ne moom la tax ci weeru mai bi passé, mai 2021 bii, waaw, nee na moom la ko jox. Te nee na tam du tudd turam, day protéger jabaram jooju daal. Doy na waar li nar a doy waar kay. Vox Populi nee na ñetti fanu Yàlla yoo xam ne mburu doo am ci réew mi, Sénégalais dugg nañ ca guta nag. Waaw, te fédération bi nga xam ne moo njaboote kon boulanger yooyee, waaw, da ngay joxe ay avertissement de. Dem naa ca làmb ja, suñu làmb ne Papa Sow ak Siteu 5 décembre la, lu tolloog 600 ci ay policiers ak gendarme danañ leen mobiliser. Papa Abdou Fall ne man xaalis lay wut, dama ne la bu doon suba la sax pare naa ngir organiser ko laa la wax, parce que sama xew mi dama koo war a jëmal nag. Papa Sow ak Siteu rek 600 policiers ak gendarme, ndaw lu bari. Policiers yooyu de ak gendarme yooyu ak lu ñu bari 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 bari, nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk. Ñoo mbëri yaak amateur yaak waa CNG ak ba ca ministre des sports. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëj.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.